الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Waaw, wallaay, wallaay, aleykum salaam. Wallaay, jeex na moom kay. Moo ñoom sax, ñoom tubaab yi seen bopp sax xam ne seen dirigeants yi ñi ci kaw seeni noon lañu. Waaw, seeni noon lañu, parce que li ñu leen imposé ak nouvel ordre mondial bii ñuy wax nii, li ñu bëgg rek mooy ni yonent bi gérer àdduna bi ci biir bàmmeelam tëdd ba léegi yaa ngi dégg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, àdduna bi yëpp gëm ko, gëm shari'am bi, donte sax sharia bi kenn doxalu ko ci kaw, wante jullit bu ne yaa ngi ko jàpp ci sa xol, boo sañoon sharia moo lay atte. Waaw, léegi nag ñu bëgg nag kilifteef googu nekk ci seen loxo, waaye Yàlla nee na sama suuf si ñu baax ñee koy donn. Waaw, kon nag fa ñu jaaroon ca yële ba échec, Yàlla neen ko jaar ci corona bi, bu fekkee ne ñoom looloo leen tax a jóg. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci ayu vaccin yi. Kooku jar na ku julli di ko ñaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci ayu vaccin yi, parce que dem na ba boo bëggee dem Màkka ñu ne la da ngay vacciné wu, soo bëggee tukki ñu ne la da ngay vacciné wu. Nooy def? Ñaan Yàlla rek ba bu ñu ko sampee ci sa yaram itam mu bañ a am benn. Tabaarakallaahu. Waaw, mu ngo ñu ngi noonu. Dégg nga, gis ngeen leen fan yi ca France, ñu wut ilimaan boo xamante ni ilimaanu góor jigéen la, moom moo leen di layal, ak jigéen juy jiite. Waaw, yooyu yëpp indi nañu ko, loolu lépp pour yàq lislaam bi la. Ilimaanu góor jigéen boobu mu ngi layal waa kër Luut ñi, li tax Yàlla alak leen du jëf ji, mais teddadil gan ya, viol bi ñu doon def ci gan ñi, looloo indi mbugal ma. Waxul dëgg. Dégg nga, defar nañ benn kaamil boo xam ne maanaam si ñu góor jigéen ñi leen ci def, mooy seen xawma nan arc-en-ciel la xawma. Waaw kay, mu ngoog. Alors mu ngi noonu. Kon nag ñu ngi jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñooy am ay information ci wàllu googu di ko jox jullit ñi. Waaw, Yàlla leen Yàlla gën a dëgëral. Sénégal fii nag ñu ngi yoot pour dugal loi bi, loi daganal góor jigéen, ñu ngi koy yoot fii pour di ko def. Waaw, mu ngi fi. Waaw waay, mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi kay waay. Waaw, mu ngoog nag, peuple bi daal nanu taxaw rek. Ah, nanu taxaw rek de, nanu taxaw de. Xoolal loolu. Ok, moom kay mu ngi fi, mu ngi fi kay. Xanaa kay santaat Yàlla bu baax rek, ndax li tax ba léegi ñuy làqu mooy dese nañoo am doole. Waaw, li tax ba léegi ñuy làqu mooy dese nañoo am doole. Waaw, kon nag domp ci sot la bokk. Kenn ku nekk ci ñun bu ko commencé ci fameem di ko ca xeex rek, léegi lépp baax. Ah, waaye boo xoolee suñ mbokk mi Thione Seck ni mu baaxee, tabarakallah, exemple la woon ci biir musiciens yi. Ah, waaye tey jii tabarakallah ñu bëgg a jël doomam ji rek utiliser ko pour loolu. Ah, man nee naa leen nanu xëccoo xale bi ak ñoom, buñ ko bay bayal mu dem, parce que am na mbooloo, nañ ko xëcc ñun itam, ndax jullit la, ci famille bu baax la bokk, bëgg na lislaam, nañ ko xëcc, xamal ko ne ko ñii say noon lanu, liñ la bëgg a def loo baaxul. Waaye doy kenn duñ taxaw fële rek di ko xas, di ko saaga. Tabaarakallaahu, boo amee njaboot kat nag, wax dëgg Yàlla, bëgg ci moom lu baax, am ñu taxaw bëgg koo yàq, lu mu leen jaral na la ko jaral yow pour mu baax. Dégg nga de, Luut na leen ataatuuna, ndax da ngeen di dikkee azukraana, góor ña, minal aalamina, ci nit ñi, ngeen di wut ci ñoom bànneex, di leen jox bànneex. Wa tazaruuna, ngeen fay, ngeen di fi bàyyi nag maa jigéen ji nga xam ne xalaqa, wala maa mbindeef ma nga xam ne xalaqa, bind na ko, lakum, di leen ñeel, rabbukum, seen boroom, min azwaajikum, ci seen soxna yi.
Ba li fi nekk antum yéen qawmun nit ngeen aaduuna yu di way jéggi ji dayo. Aha. Ci bàyyi fi li dagan dem ci li xaraam. Nee na bàyyi fi li dagan jëm ci lu xaraam mu ngi jéggee dayo ci bàyyi fi jigéen di wuti góor. Qaalu ñu ne ko la in lam tantahi, soo bàyyiwul daytalu ci lii nga ñuy wax, yaa Luutu, yow Luut, la takunan na da nga bokk, waat naa ne da nga bokk minal muxrajiina, ci ñi nga xamante ni daañu leen expulsé, génne leen suñu réew. Soo bàyyiwul lii ngay wax daañu la génne ci réew mi. Parce que Luut gaa mbokk la ci ñoom, wante nag ca réew ma daanaka doxandeem la fa. Ndax suñu maam Ibrahim, Luut doom la ci moom. Ndax Haaraan mi jur Ibrahim, mi jur Luut, dégg nga, ak Ibrahima ñoo bokk. Kon doomu frère am la. Luut gëm ko nag. Bi ñu ñëwee ba Sadum, mu gis fa ne ñii seen jikko baaxul, mu ne ko doom toogal fii ci dëkk bi di leen waar ci Yàlla. Waaw, Yàlla def ko fa nag ab yonent. Moo tax nag ba ñu ko attaqué, mu ne leen awma fi mbokk. Waaw, looloo tax ngeen may sonal, waaye su ma fi amoon mbokk du ngeen ma sonal. Léegi gis nga liñ ko tëkkoo mooy comme xam ne ne doxandéem nga, boo bàyyiwul sa kàddu gi daañu la fi génnee. Dégg nga de, qaala Luut ne leen inni man kat, dégg nga, minal qaaliina, maa ngi bokk ci ñi bañ li amalikum, ci seen jëf ju bon ji. Waaw, maa ngi seedeloo Yàlla ne lii ngeen di def bëgguma ko. Loolu nag dafay dellu ci man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi. Comme jéem na ko ci kàttanam mënu ko, mu jéem ko ci làmmiñam, ñu ne ko dañ lay expulsé, génnee la. Léegi nag mu daal di dellu fa bi qalbihi, mooy wa dalika adaaful iman. Foofu la Luut mujj sës. Mooy lan? Ah, mënuma ci yéen dara, waaye nag lii ngeen di def neexuma. Dégg nga, rabbi yow sama boroom, najjini Yàlla nga ma musal, wa ahli ak sama njaboot, mimma ca la nga xamante ne yaamaluuna ñu ngi koy def ñoom waa dëkk bi. Dégg nga, wala boog najjini Yàlla nga ma musal, wa ahli maag sama njaboot, mimma ci tukkee ci la nga, mimma ci tukkee ci conséquence la nga xam ne yaamaluuna ñu ngi koy jëf, te mooy mbugal mi nga nar a wàccee. Fa najjaynaahu ñu musal ko, wa ahlahu ak mbokkam ya, dégg nga, ak njabootam nga, ajmaina ñëpp, illa ajuzan, nee na ba mu des, dégg nga, soxnaam su màggat sa. Soxna sa dafa bona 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 bon ba màggataale mbon nga. Waaw, gan yu yonent Yàlla Luut am moo koy wax waa dëkk bi ñu ñëw violé leen ci biir kër gi. Waaye gan yi de moom gani malaaka lanu. Nee na moom de fil gaabiriina, mu nga bokk ca ña des ca alkande ga. Aha, mu nga bokk ca ña des ca alkande ga. Summa dammar naa, topp ñun Yàlla ñu alak al axarina, nee na ña fa des ñépp. Wa amtar naa, ñun Yàlla ñoo tawoon alayhim ci seen kaw mataran tawu xeer. Aha, fasaa a ñaaw na, bon na matarul munzarina, nee na taw ñooña nga xamante ni tabaarakallahu waar nanu leen te nanguwuñu woon a deltu gannaaw ci góor jigéen ga ñu nekkee. Inna fi dalika, aji nekk la ci histoire yonent Yàlla Luut, la aayatan kéemtaan. Wa ma kaana, waaye nekkul woon aktharuhum li ëpp ci waa kër Luut mu'miniina di way gëm. Moom itam ba tey minorité la am. Yàlla yonent yi fi tudd yépp nee nañu tuutee leen gëm. Waaye yow looy seetee sëriñ bu bari mbooloo? Ah, jamono bii ñiy woote seen tant ya fees del, boo sàgganul seytaane la ñuy liggéeyal. Ñiy liggéeyal Yàlla pur, bu ñu wootee tuuti la ñuy am. Ñaata yoon ngay dégg nit kuy wax naan man ustaas sàngam neexuma, ndax moom safara rek lay wax, safara rek, safara rek. Kon kooku la mu jàpp mooy moom sëriñ ba muy déglu lu ko neex rek lay wax.
Ah ndeysaan, ma ñu ngi ma yónnee benn groupe WhatsApp. Ñu ne groupe WhatsApp bii dañ leen di wax ne leen ba weddi woon na asxaabul aykati, ñooñ garab ga, parce que yonent Yàlla Shuaybu dañ ko yónni ci ay mbokkam, yónni ko ci ay dëkkandoo, maanaam dëkk boo xam ne jege na ak moom, ñu yónni ko fa. Moo tax ñaari mission la dox. Aha, commerçant yam doon waxal ay mbokkam lanu, ñii nag asxaabul aykati la, ñoom genn garab leen doon jaamu. Dégg nga, kazzaba weddi woon na asxaabul aykati, ñooñ garab ga, almursalina, yonent ya. Te nag wax naa la jamcu la def yonent yi, wante kenn rek la ci jublu, mooy Shuayb. Lu tax mu indi jamcu bi? Ndax benn groupe la nu ñoom yonent yi, boo ci weddee kenn, weddi nga ñëpp. Iz qaala, ba mu waxee, lahum, di leen ñeel Shuaybu, Shuayb ne leen: alaa tattaquuna, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni man kat rasulun, ab yonent laa, lakum, di leen ñeel, Yàlla ma yónni ci yéen. Aminun, ku wóor laa nag, duma leen fen mukk di leen wor. Fattaqullaha, nga la waay na ngeen ragal Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma. Wa ma asalukum, laajuma leen, alayhi, ci lii ma leen di woo, min ajrin, ci benn pay. In ajriya, sama pay nekkul di jóge wala di war, illa ala rabbil alamina, lu dul borom mbindeef yi. Kon nag uufu, na ngeen matal alkayla, nat. Yéen commerçant yi, bu ngeen dee nat, na ngeen matal nat. Dëkk bi yépp nag seen balance yi baaxul, seen pot yi baaxul, dañuy sàcc ci nat. Yàlla nag nee na xam na loolu, caay-caay googu mu ngi ci yéen, bàyyi leen ko. Uuful kayla. Aha. Wala takunu, bu leen nekk waay di bokk minal muxsirina, di bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàcc buñ dee natt wala ñuy peser. Waaw, ñi nga xam ne dañ lay perteloo yow miy jënd. Buñ la waxee, buñ la waree jaay kilo, daanaka dañ lay jaay 700 grammes, mais kilo bi du mat. Bu ko defee loola di duggaat ci seen saaku ceeb. Su ko defee bu saaku ceeb bi jeexee, dana am 5 kilo yoo xam ne sàcc nañ ko ci commerçant yi, ci seen client yi. Yàlla ne non, non, loolu bu leen ko def. Wazinu, na ngeen di peser, bil qistaasi, ci balance, al mustaqimi, ba di aji baax. Wut leen balance bu baax, ngeen kii ci. Waaw, na poids yi baax, na balance bi réglé. Waaw, contrôle économie de daan neen ko def, dugg ci kii rek xool balance yu bon yeeg yu kii, xaw ma ba léegi mu ngi am wala déet. Waaw, buñ ko dee respecté nag moom daañu am taw yu barkeel. Waaw, bu ko état bi respecté ñu koy def, Yàlla danañu nattoo taw yu barkeel, sécheresse daal dana fi gëj lool. Te ñaari taw am nag, taw bu bari lool te amul njariñ, mook sécheresse yam rek, ndax léeg-léeg sax sécheresse xaw koo tane, ndax mën na ñëw yàq kër yi jàmbur yi. Waaw, tabaarakallaahu. Ay taw mën naa tuuti lool, tabaarakallaahu, barkeel, lépp ñor meññ. Loolu nag bokk na ci li koy indi, mooy lii yonent Yàlla Shuayb bu digle, ñu bañ di sàcc, commerçant yi maandu ci ni ñuy jaayee. Moo tax mu ne wala tabxasu, bu leen di wàññil annaasa, nit ñi, ashyaahum, seeni yëf, seeni xaq, bu leen di jël seeni xaq. Wala tabxasu, bu leen di jël, dégg nga, annaasa, ci nit ñi, ashyaahum, seeni xaq. Aha, bu dee benn pepp dugub la sax, delloo ko. Ah, góor gu baax daa toog ca jamono bi fi naar yi nekkee, mooy mbubb yooyu nga xam ne dafay faral di am lu cay taq, boo toogee bant mën na caa taq, wala am na mbubb yu mel noonu. Mu ñëw nag ci bitigu naar bi toog rek, ndekee saaku ceeb bi dafa xaw a bët. Mbubb mi nag am lu ci taq ci saaku ceeb bi. Mu ñëwee ba këram di sumi mbubb mi, ndeysaan, mu gis sa peppu ceeb yi ci yére yi. Waaw, mu daal di koy fëgg ba peppu ceeb yépp wadd, mu faraat ko, dajale ko ci benn kayit, ñëw ba ci naar bi ne ko: "Ah, lii kat ci sa bitig bi la ma toppee." Ah, kooku bu doon commerçant la, du jël yëfi kenn. Ah, ngoog, ngoog. Borom bi ne kon wala taasaw, bu leen di dox di jëf, fil ard, ci suuf, Mufsidiina, di way yàq. Bu leen ko def. Na ngeen def contraire bi, te mooy na ngeen di dox ci kaw suuf di defar, waaye bu leen dox di yàq. Wattaqu, na ngeen ragal, alladi, Yàlla mi nga xam ne, xalaqakum, moo leen bind, wal jibilatal awwalina, ak xeet yu njëkk ya. Mbindee fi fi jaar yëpp, Yàlla leen bind. Te itam yonent yam yónni woon ca ñoom, ba ñu bañee, dafa am fu mu jaar ak ñoom. Loolu lay bañ nag man Shuayb, Yàlla jaar fa ak yéen. Yàlla alag na waa kër Nuux ya ndax dañoo bañoon. Mu alag waa kër Huud ya ndax dañoo bañoon. Giir Samut dañoo bañoon. Luut yàggul, dañoo bañoon. Ñoom ñëpp alag na leen. Kon nag foofu laay bañ Yàlla jaar fa ak yéen. Qaalu, ñu ne ko, innama anta, xamal ni que yow nekkuloo, dégg nga, innama anta, xamal ni yow kay, minal musaxarina, minal musaxarina, dangaa bokk ci ñi ñu jibar, dañ la liggéey, nekkuloo sa xel. Wa ma anta, te nekkuloo yow, illa basharun, lu dul nga di mbindeef, misu naa comme ñun, mbindeef nga rek. Fii nga juddoo ci suñu kanam, xam nañu sa ñaari wayjur, ñoo yaroondoo, ñoo foowandoo. Lu tax nga bëgg ñoo gëm looloo xamante ni ñun mosuñu ko xam ci yow? Mu ne ah, Yàlla ma yónni rek. Ñu ne ko wa in nadunnuka, ñun daal dañu laa fooge, la minal kaadibiina, ne da ngaa bokk ci ñiy nar. Yow daal gëmuñu la, dañoo foog ne daal fenkat nga. Bu fekkee ne li ngay wax dëgg la, fa asqit, na nga wàcce, alayna, ci suñu kaw, kisafan, dégg nga, dogitu mbugal, mina samaa'i, bu tukkee ci asamaan, in kunta, bu fekkee nekk nga, mina sadiqina, di bokk ci ñu dëggu. Wàcceel ci suñu kaw mbugal, ñaanal Yàlla mu mbugal ñu. Qaala Shuaybu ne rabbi, yow sama boroom, wala qaala, wax na moom Shuayb ne rabbi, sama boroom, aalamu, moom moo xam, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di jëf, te dana leen fay lu tolloog li ngeen def. Man nag dañ maa wax loo rek, am na dossier yoo xam ne du ma ko lijjanti ci yéen, Yàlla mi ma yónni mu ngi may gis. Fa kazzabuuhu, ñu fenloo ko, weddi ko. Yàlla nee na fa ca sabab ga, sababu weddi ga, kon fa bi sa fa u sababi la, fa ca sababu weddi ga, axasahum, ca la leen jàpp, azabu yawmi dullati, dégg nga, mbugalu, dégg nga, bisu niir wa. Wala azabu yawmi dullati, mbugalu bisu ker ga, ker. Aha. Borom bi subhanahu wa taala, li mu mbugalee ñooñu, dafa wàccee niir woo xam ne niir wu tàng la. Ker ga daa tàng tàng tàng, mu tiim dëkk ba rek. Waaw, yow mi weddi Luut daal, yow mi weddi Shuayb, foo mën a jëm rek, ker googu dalay topp rek, tàng jër, xamuloo foo jëm ak moom. Ñooñu noonu la leen Yàlla alagee. Innahu, wér na ni ki moom, kaana, nekk na, innahu, wér na ni ki mbugal moomu, kaana, nekk na, adaaba yawmin, di mbugalum bis, azimin, bu di aji mag. Waaw, ker ga, tàngoor waa leen rey ba ñu jeex tàkk. Waaw, xam nga ñun da ngay tàng, ta ventilateur tiim la, nga ne taalal ventilateur bi waay, tabaarkalla. Yàlla nag chauffage bu garaaw la leen tegal, boo xamante ni moom dafa ñoral seen yàpp ya ba ñu jeex tàkk. Foofu rek la ñu gisee fu Yàlla wàccee mbugal ci safara, wante ba tey defu ko safara suy tàkk, tàngoor rek la ko def. Am ñu ne déedéet, xiin woowu muy azaba yawmi dhulla, borom bi da koo def ay gaz yi safara yu doon wàcc ci seen kaw, lakk leen bañ jeex. Amtarat alayhim naaran, aha, faxtaraqu, ñu daal di lakk ñoom ñëpp. Innahu kaana azaba yawmin azim. Borom bi ne inna fi dalika, aji nekk la ci histoire yonent Yàlla Luut, yonent Yàlla Shuayb, la ayatan. Nee na loolu kéemtaan nang ci de. Waaye wa ma kaana, nekkuloon, aktaruhum, li ëpp ci ñi waa kër Shuayb, Muminina di way gëm ji Shuayb, moom itam minorité la am. Kon wa inna rabbaka, wér ni ko sa boroom, la huwa moom daal al azizu mooy aji not ji ci nguuram, arrahimu mooy ka di aji fees del yërmande ca ñi ko gëm. Wa innahu alquran jile la tanzilu rabbil alamin, nee na waxu borom mbindeef yi la, moo ko wàccee ci yow. La tanzilu rabbil alamin, maanaam waxu borom mbindeef yi la, ndax moo ko wàccee ci yow. Nazala bihi, wàccee na ko, ar ruuxu malaaka ma, al aminu ba di bu ñu wóolu, te moo di Jibril. Yàlla Seydina Jibril mooy ki nga xam ne moom lay yónni ci yonent yi. Bi alquran waree wàcc, Jibril la ko jox, Seydina Jibril wàccee ko ci yonent bi. Wax nañ ne nag keroog ba ko Yàlla joxee alquran la gën malaaka yëpp. Alquran wàcc ci laylatul qadri gën guddi yëpp, wàcc ci weeru koor gën weeru koor gën weer yëpp. Mu wàcc Seydina Muhammad mu gëm yonent yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Ki koy jàngale, yonent bi ne moo gën, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki koy jàng itam taalibe ba moo gën. Ton tànneefu Yàlla yi ci kaw suuf mooy ñiy jàngale alquran ak ña koy jàng. Kon ngëneelu alquran ngo moo di afdalu zikri, lépp lu ñuy zikkar alquran a ca gën. Moo tax Cheikh Tidiane ne taalibe ci benn kaamil. Kon afdalu zikri moo di alquran. Moo tax julli li ñu ciy jëf la ca gën ci ñuy jëf ci julli mooy taxawaay ba, maanaam rukkoo taxawa ko gën, sujjóot taxawa ko gën. Yooyu ngay def ci julli, siggi ci sugo rukkoo, sëgg ci rukkoo, toog, siggi toog, yooyu ngay def yëpp taxawaay ci gën. Yooyu mooy afaalu salaati. Aqwaalu salaati nag mooy alquran ji nga ciy jàng, subhaana rabbiyal a'la yi, subhaana rabbiyal azim yi, taaye yi, listixfaar yi nga ciy def, ñaan yi ngay def ci boo sujoote, yooyu yëpp alquran ji ngay jàng moo ci gën. Ñu ne kon nag nanu jël ñaar yi gën boole leen. Ñu jël alquran muy gën, muy li gën ci julli ci wax. Ñu jël taxawaay bi nga taxaw kàbbar kàbbaru armal taxaw, ñu ne taxawaay boobu moo gën a tedd ci julli. Ñu ne kon ñaar yi tedd nañ leen boole. Ñu ne kon nag alquran kenn du ko jàng ci ruko, kenn du ko jàng ci sujoot, kenn du ko jàng ci jataayu taaya. Na boo ko dee jàng na nga ne joddu taxaw, ndax joddu taxaw moo gën a tedd ci julli. Fan yi nag am na ku ñu wane ci TFM benn julli goo xam ne daf ne fatiha nga koy def ñetti yoon, boo rukkooyee nga def fatiha ñetti yoon, boo siggee def fatiha ñetti yoon, da nga koy julli comme salaatu tasbih. Ma ne ko fi nga daanoo mooy rukkoo, yonent bi dafa tere ku ci jàng alquran, sujjóot yonent bi dafa tere ku ci jàng alquran. Kon sa julli gi wérul, foo ko jële, ku la ko jox? Waaw waaw, mu ngi ci àddu de. Waaw waaw, tabarkalla. Waaw, mu nga waaw waaw. Mënul nekk, c'est impossible. Waaw, déedéet, rukkoo bi niñ ci jàng alquran. Waaw waaw, wallaay wallaay wallaay, mu ngoog. Dafa ñëw sax ci saxiixul Muslim ñaari, benn bi Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali, bi ci des Ali ibnu Abi Talib moo ko nettali. Te xam nga saxiixul Muslim moom xadis bu ci ñëw rek wér na, mook Buxaari yi ñoo yem.
بيت